Waa, lépp dinañ ko teg ci respect. Sunu maam di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Naby Vision.
Maam booy Ousmane Sonko, yow fi nga ko tondee ak moom fi muy waxee du benn quoi, du benn. Bon, xamuñu nag yow loo si jublu, mais ñun lay ñaan maanaam loolu noonu, xam nga dellu si ginnaaw, parce que Sénégal benn bopp la daal, kenn mënu kaa xar ñaar. Billaa wallaay, man kër gi ma dëkk laa de, muy sama kër nijaay wala sama kër kii, mu am ay chrétien, man aw ma droit taxaw, ah, aw ma droit taxaw ne bu fi taf photo Jésus Christ. Waaw, maanaam da ngay nekk sa religion, ma nekk sama religion, ma maandu, yow nga maandu, mu jeex. Te Sénégal defe naa loolu sax na fi, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, loolu sax na fi. Waaw, sunu maam daal, ñun daal loolu lay ñaan, maanaam loolu noonu, ah, nga teg ko si suuf, parce que xaju fi daal, xaju fi, xaju fi, dëgg Yàlla xaju fi quoi. Bon, maa ngi kiiwal patriote yi tamit, xam nga, ñu demeek nit dem si ak xel, bañ a saaga, ah, bañ a, xam nga, bañ ko manquer de respect. Xam ne li mu wax duñ li mu wax.
Naby
Peut-être moo ko wax, mais est-ce que ñeneen ñi loolu lañ wax? Loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, l'essentiel benn rek, lenn rek laa bëgg. Man li may wax moom, ci ñi nekk ci système bi yëpp laay waxal, parce que man lii système laa koy tuddee quoi. Ñi nekk système bi que benn affaire ñoom nañ ko xam. Gis nga, Ousmane Sonko du Mamadou Dia kenn. Ousmane Sonko duñ ko bàyyil kenn, duñ ko bàyyil kenn nga koy sacrifier. Waaw, loolu moom dañ ci pare bu yàgg. Waaw, bu yeboo nag ñiy waaj a ñëw ak ñiy kiiwal rek, loolu xamal leen ko. Ñun jeunesse bi, Ousmane Sonko ñoo ko tànnal suñu bopp. Duñ ko bàyyi kenn nga koy sacrifier. Ousmane Sonko du Mamadou Dia kenn. Loolu ngeen dugal ko seen bopp, ñoo koy gunge ba fu mu yam. Bëgg naa leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di féliciter le président, le premier ministre Ousmane Sonko, qui n'a fait que répondre à une question.
Naby Vision.
Question bu nga xamante ne il a répondu juste, parce que interdire une port de voile dans un pays à 98 % musulmans, ñëpp xam nañ ne c'est anormal, c'est pas normal. On peut pas être dans un pays musulman à 98 % de la population musulmane, ñuy imaginer ci foofu muy ñuy am ci établissement wala ay secteurs yu nga xamante ne dañ fay tere port de voile. Donc ñuy wax le Abbé Latyr, man pour man sax yow tu es derrière un politicien, parce que vraiment ce texte bi vraiment c'est maladroit. May wax le président Ousmane mu bañ a yem sax ci port de voile bi rek. Gis nga publicité charlatanisme bi ci télé yi ak réseaux sociaux yi, publicité bi ci dépigmentation bi. Gis nga, pour man ñett yooyu c'est trois choses yu nga xamante ne gouvernement bi ci boppam ñoo ci war a jël seeni précaution. Mooy le jeu de hasard, le charlatanisme et la dépigmentation. Gis nga ñett yi ak le port de voile la, gouvernement bi ñoo ci war a jël seeni précaution, parce que ça ne nous avance pas, daf ñuy retarder et puis c'est pas, ça nous mène nulle part, dafay delloo réew mi déjà ginnaaw. Ñuy ñaan président Diomaye, son excellence, ak le premier ministre ñu am courage, xam ne la population ñu ngi ci seen ginnaaw, ñu jàpp ci def de telle sorte que tous ces pratiques là ñu bannir ko. Waaye ñu bannir ko, mënuñu nekk dans un pays à 98 % musulmans, même yenn question yii ni yenn yi sax, même ñi nga xamante ne c'est pas des musulmans, chrétiens yi sax ñoom seen bopp dañ ko bëgguñu ko. Donc ñuy ñaan ñu taxaw ci bu baax a baax, di wax nag Abbé Latyr mu taxaw mu excuser wu, parce que c'est ce que faisaient nos imams bu ñu defoon, bu ñu dérapé woon. Moom il a dérapé, il n'a qu'à Taxaw, nit ñi am courage xamal ko ne ko dafa dérapé, mu taxaw jéggul. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Gars yi, salaamaaleykum mbokk jullit yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di bëgg a wax ak abbé bi nga xam ne dafa saaga Ousmane Sonko en tant que premier ministre, en tant que chef de parti, en tant que musulman, en tant que nit.
Naby Vision.
Te man jàpp naa ne loolu église bi waru ko seetaan. Ak Sénégal yi nu ñu nawee chrétiens yi, Sénégal yi loo wax ñu ne chrétiens yi màndu nañu, chrétiens yi am nañ yar, chrétiens yi ñoom si seen bopp, boo demee seen abbé yi ñi nekk ci église yi dañuy muuru. Kon Ousmane su waxee te tudd benn religieux, waruloo ko tontu tontu bu sévère bi nga def nii. Man jàpp naa ne église bi danañ ci def communiqué pour recadrer ko, wan ko ne ko ñun li nga def ànduñoo ko yow, parce que dëkkuwaay bu neex te rafet tam jàmm moo gën fuuf dëkkuwaay bu ñagas, surtout nga nekk ci dëkk boo xam ne yow da nga fa nekk en minorité. Am na yoo xam ne kenn du ko yëgati. Dañuy wax ñu ne wëy boo nga xam ne dafay këpp gaal, kenn du ko wëy ci tefes. Man jàpp naa ne waa ji ñaar dong moo tax mu def lim def, mooy benn, mu bëgg politique ma pare xamagul yoon wi mu war a jaar. Ñaareel bi, mu nekk robinam tëj, mooy ñi nga xam ne seen robinet dañoo tëj, ñoo génn di mbal mbel. Am naa yaakaar ñaari benn ko ci dal, waaye bu mu ci mën a dal rek, war na mën a wax ak Ousmane saa muy dugg ci ay ngëm-ngëmu ay jullit, parce que ñun dëkk nañoo ñoom dëkk bu rafet. Da ngay gis ci séeréer si ko xam ne rakkam chrétien la, moom musulman la, wala yaayam chrétien la, moom papa musulman la. Loolu bëri na ci séeréer si quand même. Loolu dëkkuwaay bu rafet la. Loolu nit warul ñëw benn nit pour intérêt personnel am war a tax mu yàq lu mel noonu.
Naby
Te kii li mu wax tellement dafa rëy, dafa ëpp, parce que li mu dugg sax jaru détail. Dem na bay dugg si yonentu Yàlla Muhammad, donte tuddul ko, wante wurul dugg ci genre domaine bu toll noonu, te loolu dafa sensible. Moom tontu Ousmane wala nga wax ak Ousmane lu simple la, pas ngay dugg ci yenn détails yi. Waaw, moo tax waa ji daal gëm naa ne église bi war nañ ko recadrer, wax ko mu teguwaat ci place am, parce que li mu def erreur mënul weesu lu toll noonu. Waaw, Alquran wax na ne ku nekk na nga nekk ci sa diine te bàyyi diine morom lakum diine ko lay diine qul yaa kaafiruun. Ah, kon moom fu mu dugg baaxul, fi mu dugg baaxul. Tontu bi amul yar, amul teggin, amul benn orma moo xam ne yaa ngi koy tontu ko xam ne dafa nekk institution bu dul dara sax, mu nekk un gars boo xam ne musulman la, yow nga nekk chrétien. Ama respect sa diggante chrétien ak musulman bi nga xam ne mu ngi daw Sénégal. Nañu arrêté lii balaa jëm kaw.
De deux également, li premier ministre bi wax, évidemment su ko tegee ci principe bu laïcité, teg ko ci l'école, ñu jàpp ni évidemment le problème français ne doit pas être le problème donc sénégalais. Ñun ni ñu dundee si suñu biir, ñun ñoo ko móole suñu bopp. Bu ñu interdire le voile en France, ce n'est pas ipso facto qu'on peut interdire de la même manière le voile donc dans un territoire autre que donc la France, comme le Sénégal. Ci kaw donc école yi, parce que école yi ñoo ñu fekk si, même su fekkee ni c'est des écoles dont les, en tout cas
Naby Vision.
Parrains wala et cetera ou marraines ñoo ngi ci donc en France, du foofu dañuy jëlee décision bi au niveau donc du Sénégal. On peut comprendre peut-être plus ou moins à ce niveau pour dire que ne ñun dañoo yàgg a dund dans le vivre ensemble, dans la communauté, comme ni ko Senghor donc tabaxee woon ba mu nekk ndam ci Sénégal, ñu koy ndamoo. Je pense que loolu war nañ ci mën a gën a continuer jël la chose avec philosophie, mais aussi le premier ministre xam ni c'est vrai que école rek la wax, tuddut école chrétienne, tuddut école arabe, arabo-francophone, et cetera. Donc certainement l'abbé s'est senti vexé et certainement il a pris donc sa plume, trempé ko donc ci débat boo xamante ni, sans pour autant faire la distinction nécessaire pour pouvoir répondre. Lu ñu naan qui se sent morveux se mouche. Mais on ne se limitera pas, et on le dit au premier ministre, bu fekkee ne loolu dafa war a am jub, jubal, jubbanti boobu nga ne da ngay jubbanti, bëri na luñ mën a jubbanti ci cas boobu, mais est-ce que di nga ko mën, di nga ko wàccoo, di nga ko wàccoo? C'est ça donc l'enjeu, c'est ça donc le principe fondamental. Bokk na ci d'abord, il y a des écoles franco-arabes yu nekk fii ci Sénégal, dañuy exiger que ni ku fa muuru du fa dugg. Est-ce que alors écoles yooyu am nañ droit boobu? Donc il faut ñu tëddee njaxanaay. Am na des Sénégalaises ñoo xamante ni ay musulmanes lañ, waaye muuruwuñu wala choisiruñu muuru, mais suñu demee ci école franco arabe yooyu pour ji fa jànge, dañ leen di dàq. Ils ne les acceptent pas parce que ces écoles aussi présentent des candidats En tout cas à l'entrée en sixième, présenté donc au BFEM, présenté au bac.
Naby
Et pourtant am na ñu nekk fii des musulmans yoo xamante ni bu ñu demee di fa jàng, dañ leen naan bu ngeen muuru du ngeen fi jànge. Donc je pense que booy corriger, il faut que la correction, bon, on peut accepter que pour le moment école rek nga wax, amul ci benn école, mais jàppal ni du école chrétiens yi wala du école donc musulman yi, kër ñëpp lañ ko war a considérer. Alors franco-arabe yi aussi nañu xam ne ci la ñu bokk. Nit ñi nañ leen bàyyi ñu jàng ni leen neexee, di soli jupe wala ñu bañ a muuru, parce que tamit bu fekkee ne tey da nga bëgg a bañ li fii, il faut aussi nga nangu ni fee aussi da nga ko fay bañ, parce que loolu mooy la laïcité, loolu mooy la démocratie, loolu mooy la constitution du sàmm. Waaye encore dafa amaat beneen hic ci jubbanti bi, et alors on attire l'attention donc du premier ministre, comme ni mu ko bañee foofu, am na ci yenn gox-goxaar yoo xamante ni dans notre république dañ fay bañ en tout cas un choix multiple de partis. Am na gox yoo xamante ni benn maire, benn kilifaay choisir benn maire, ni maire bi ma bëgg day parti bi rek lay jógee, benn parti ma fa ba fay nekk. Te pourtant dans la configuration politique, mairie yi ni ñu doxee ci Sénégal, mairie yëpp dañ leen di mettre à compétition, parti politique yëpp bokku ci. Est-ce que loolu aussi dañu naan premier ministre ci jubbante bi ci la war a bokk? Évidemment, on attire votre attention.
Naby
Et le courage bi nga wone, il faut aller donc jusqu'au bout, que dans ces localités yi nga xamante ni dañoo jàpp ni benn maire bu fay fal benn parti lay jógee, multipartisme yi donc dugg fi, wala ñu éliminer la notion de mairie dans ces localités, ñu xam ne ñoom c'est des localités yu mérito ñu wax leen maire. Mais tant que ñoo ngi fay am maire mu nekk collectivité ni collectivité locale yi ñu xëccoo yépp di am là également, premier ministre ci jubbanti yi la bokk. Su fekkee ni da ñoo bëgg a gëmloo ni te ñu bëgg a gëm ni li nga wax dañ ci war a mën a ànd, mooy jubbanti boobu ci domaine bu mu mën a doon. Dans ce cas, il faudrait que cela soit réglé. Mais mieux encore, il y a des écoles, écoles ngay wax, mais am na localité yoo xamante ni dañ ni école française du fa am, te effectivement ci localité yooyu dañuy sentir ni il y a une discrimination très forte. Beaucoup d'entre ñoom di ay enfants jànguñu tubaab. Loolu, est-ce que c'est pas une discrimination dans un pays? Te pourtant ñi am doole ci ñoom dañuy jël seen doom génne leen ñu dem jàngi feneen. Su ko defee ñu nekk ay kilifa ñeneen, jànguñu rek, mais dañuy jàngi feneen. Léegi ña fa nekk, ñi nga xamante ne ay néew ju doole lañ, nga xamante ne école publique moo fa waroon mën a am pour que ñoom seen njàng ñoŋ, tey ji seen njàng dafa sooxe. Alors monsieur le premier ministre, on vous interpelle encore sur ce cas pour te dire que ni dans le cadre de la laïcité de la constitution, ni nga ni noonu la kaala gi di mën a demee fépp, noonu la musóor gi di mën a demee fépp, te waruñ ko mën a bañ.
Naby
Fexeel ba nga xamante également nga garantir le droit à l'éducation à tous les enfants donc du Sénégal, fu ñu mën a nekk sur le territoire, moo xam ñu ne fii libre na wala fii libre na. Sénégal Sénégal la, te Sénégal nekk gut ñaari Sénégal, benn république moo fi am. Donc ci localité yi ñu gis ni ay école française amuñu fi, fexeel école française am fa, ci jubbanti bi ci la bokk. Fexeel ba nga xamante ni ci collectivité territoriale yi ni ñu koy jëlee ci mairie yi, am benn maire dong di am, benn parti dong di am. Ñu ne en général dañ naan c'est au parti au pouvoir moo am sañ-sañu def benn parti. Fexeel ba loolu dañ. Loolu su fekkee ni ci li nga wax ni da ngay jubal ak jubbanti bi, loolu également bul ko yemele ci école yi rek, mais fexeel ba école bi lawee ko ci ne man li ma gëm mooy dëgg. Bu fekkee dañ koy dox, waruñ ko doxee ci benn boor, waruñ ko jenge, nañ ko doxee ci ni mu am, ñu teg ko ci yoon. Je pense que soo defee lu ni mel, bu boobaa dinañ xam ni kat yaa ngi ci principe jubbanti. Su la leeree ni loolu lee di ñëw mënoo ci dara, mënoo ko jubbanti, alors ne cherche pas à impliquer, à imposer loo xamante ni dafay laal ñenn ñi bàyyi ñeneen ñi. Te nag sa waay, ces écoles aussi ont leur règlement. Ku mu neexut nga génn dem ci yeneen école. Tu n'es pas obligé donc d'aller forcément à des écoles yoo xamante dañ lay exiger donc à se faire, à se voiler ou à ne pas donc à se dévoiler. Donc je pense que loolu également c'est des njàngat yu am solo. Loolu nag, y a des risques et beaucoup de conséquences qui sont devant nous. Alors est-ce que ces conséquences, on peut les assumer? Alors s'il faut donc les assumer au nom de la rupture et de l'antisystème, de la démocratie et de la laïcité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sénégalais yi jàmm, réew mu stable, économie bu baax, ndaxte régime bi dañu leen fal pour liggéey. Wane nañu seen njàmbaarte, wane nañu seen engagement, ñu ngi ciy dem avec détermination. Moo tax may sakku ci yéen ñaan, ñu ñaanal ko régime bi. Yal na leen Yàlla xalil yoonu réussite, yoonu ndam.
Mbokk yi, yal na jàmm am ci réew mi, yal nañu Yàlla defal jàmm, kenn ku ci nekk sa biir kër, sa biir xol. Dafa am li nga xam ne moom la abbé Latyr wax ci ay Twitter am, xaw ma Facebook am, ci page am. Dal na ci ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko. Kii amul dara lu mu wax, dafa ŋàng kese waaye waxul. Dafa am nit ñu mel noonu, nit ko ñoo xam ne dañuy ŋàng te duñu wax. Lan mooy ŋàng te doo wax? Mooy da ngay wax lu amul sens, lu amul njëriñ, loo xam ne ni amul benn sens. Waxoo fi dara, Abbé Latyr, dangaa ŋàng dong, ndaxte nee nga Ousmane Sonko dafa war a génn ci opposant bi mu doon.
Naby Vision.
Kan la le président Ousmane Sonko nekk di opposé? Nga teg ci nga ne Ousmane Sonko faut que mu reetaan, faut que mu détendre, faut que mu kii. Ousmane Sonko, c'est un homme très spécial, un pardonneur, un réconciliateur, un homme sublime, un homme de paix. Moom la apporté dans notre pays. Le président Ousmane Sonko a apporté la stabilité dans le pays. Il a apporté la paix dans le pays. Le président Ousmane Sonko est le seul président et le seul politicien et le seul premier ministre qui a su réconcilier tous les tarikhas et tous les religieux dans le Sénégal. Il a été le seul à pouvoir le faire. Yow nga génn si nga ne le président Ousmane Sonko dafa war a ree mu kii, ne nga koy confondre avec Golan, avec tout ce que Ousmane Sonko a subi comme torture psychologique, brutalité policière, tentative de meurtre sur sa personne, ak lépp li nga xam ne daj na ko, mais il a pardonné. Il l'a dit publiquement: man jéggal naa ñëpp, ndaxte même église loolu lay wote, il faut savoir pardonner. Et le président Ousmane Sonko a pardonné. Tout ce que vous avez dit sur le président Ousmane Sonko est archi faux, est totalement faux. Le président Ousmane Sonko n'a jamais changé. Il a toujours été la même personne.
Naby Vision.
C'est le même Ousmane Sonko que nous avons connu à l'époque, qui s'opposait à la dictature, qui s'opposait aussi à la malgouvernance. Et là, il s'oppose à ce qui est en train de détruire le pays. C'est-à-dire quoi? La corruption, la déstabilisation et la diabolisation. Il est en train de travailler. Mu ngi liggéey, le président Ousmane Sonko mu ngi liggéey. Depuis 1960, on n'a jamais eu un gouvernement aussi proche de son peuple. Tous les dimanches et tous les samedis, ils sont dans la rue avec le peuple sénégalais, ayant de très bonne convivialité, ñuy waxtaan ak askanu Sénégal, di defar réew mi, di defar, di setal réew mi. Loolu musuñu am gouvernance bu mel noonu, bu musuñu am gouvernement bu mel noonu. Am nañu gouvernement boo xam ne ils sont proches du peuple. Au temps de tous les présidents qui sont passés ici, ils s'accompagnaient avec une cinquantaine de gardes du corps, kenn mënul leen rapprocher. Mais xoolal la convivialité, le rapproche qu'il y a eu entre le peuple et ce gouvernement en place. Une très bonne convivialité, c'est du jamais vu. Ma ñëw ci Latyr encore. À l'époque de Macky Sall, qui torturait le peuple sénégalais, qui enfermait le peuple sénégalais illégalement et qui tuait même des forces de l'ordre, vous n'avez pas osé lever la voix pour lui demander d'arrêter sa dictature. Quand le président Macky Sall avait recruté des nervis, acheté des armes pour massacrer, commettre une violence aveugle sur le peuple sénégalais, vous n'avez pas osé lever la voix pour lui dire d'arrêter. Vous ne l'avez pas fait. Amuloo sañ-sañ boobu nga wax ko à l'époque, parce que yéen ñëpp, vous étiez des corrompus.
Naby Vision.
Et xam nga, yow xam nga bu baax li Yàlla wax ci affaire corruption. Léegi nag am nañu gouvernement boo xam ne dafa am dialogue, dafa woyof, dafa transparent. Moo tax na ngeen yaakaar ne ñii ay mburaacoo lañu, fekk ne yéen mii yéen ay mburaacoo yi, ndaxte lu ñu dund ci jamonoy Macky Sall dafa métti, waaye kenn gënu ci wax.
Ñu jàkkaarloo ak moom, duma ko ba ci depuis de la rue aux élections, ba jëlee ko fii par des élections, ñu teg fi benn gouvernement bu bees. 3 mois déjà, 3 mois déjà, les Sénégalais sont satisfaits de leur travail, ci dund bi, ci mbay bi, ci lépp. Ñu moo tax ñun nag dañu leen di jaajëfal, di leen accompagner. Tous les samedis ñu voté set setal réew mi, ñu woo Sénégalais yi ci liggéey. Bon nag, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen fal, am nañ ci satisfaction et nous les abandonnerons jamais, jamais. Nous allons les accompagner jusqu'au bout, jusqu'au bout, parce que leurs engagements, ils l'ont fait avec détermination pour construire un Sénégal meilleur, ramener son économie à son niveau normal, woyofal dund bi, yombal dund bi, defar transport bi, wàññi transport bi. Sénégalais yi feex nañu. À l'époque de Macky Sall, da ngay gëj a gis sa ay nit yuy reetaan di kafa gi ree.
Naby Vision.
Le président Ousmane Sonko a su apporter de la stabilité dans le pays et la paix. Jàmm jooju mu àndi nag, ñun mënuñu ko koo fay, ndaxte yërmande gi mu bu bàyyee ko ci moom, jëmale ko ci askan bi, daf ko ëpp loxo. C'est trop. Il s'est sacrifié pour arracher le pouvoir entre les mains de ce monstre crapuleux de Macky Sall ak ay ñoñam, avec un général qui torturait, qui tuait. Personne n'a osé lever la voix, en particulier vous, la Abbé Latyr. Et c'est maintenant que vous sortez, vous, pour dire du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Revenez à la raison. Ceux-là, ils n'ont pas dit qu'ils sont capables de faire du Sénégal le meilleur pays à une journée. Il va falloir du temps pour construire le Sénégal, réconcilier le peuple, parce que c'est le devoir de chaque citoyen. Ci loolu la ñu nekk. Mais waaye déglu fi benn xalif général bu génn fii di wax kaddu yu mel nii nga wax. Ngir dugg fi benn kilifa aada bu génn fii di wax kaddu yu mel nii. Le président Ousmane Sonko doit rire, mais le président Ousmane Sonko, il nous a satisfait. Doy nañu. En plus, sa réaction et sa manière de gouverner doy na Sénégalais yi. Ñun doy nañu. En tout cas, gis nañu jàmm ci réew mi, lépp yomb na ci réew mi.
Naby Vision.
Xeexoo yu bëri wàññeeku na, jaay doole bi, tëj ci kaso yi amatul. Sauf que képp koo xam ne laalee nga ci, tooñ nga, yoon dana dal sa kaw. Loolu moo fi am, Abbé Latyr. Ce que vous n'avez pas osé dire à l'époque de Macky Sall, c'est maintenant que vous sortez pour accuser le président Ousmane Sonko d'être un soi-disant un dictateur, quoi. C'est ce que vous voulez dire. Il ne dicte pas sa loi. Jàng na Alquran, xam na lu Yàlla wax, ragal na Yàlla, gëm na Yàlla, te xam na ni kenn amul doole, kenn mënul, Yàlla man. Moo tax moom dafa dënkaane boppam Yàlla, wóolu Yàlla, mu ngi jëfee ak diine. Li nga wax yépp, Sénégalais yi, ils vont prendre acte de votre déclaration. C'est du zéro. Cela ne veut rien dire. Abbé Latyr, vous n'êtes rien, vous ne valez rien, vous ne savez rien du tout. Vous n'avez même pas subi ce que nous avons subi pendant les événements de 2021 en 2024. Des hommes sont morts, des jeunes sont morts, des militaires tués, des gendarmes disparus. Vous n'avez pas osé lever la voix. Donc c'est pas maintenant que vous allez sortir de votre église pour nous faire chier. Soit vous gardez le silence, vous changez de fréquence, vous parlez de religion ou vous vous taisez.
Naby Vision.
Waa, lépp dinañ ko teg ci respect. Sunu maam di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Naby Vision.
Maam booy Ousmane Sonko, yow fi nga ko tondee ak moom fi muy waxee du benn quoi, du benn. Bon, xamuñu nag yow loo si jublu, mais ñun lay ñaan maanaam loolu noonu, xam nga dellu si ginnaaw, parce que Sénégal benn bopp la daal, kenn mënu kaa xar ñaar. Billaa wallaay, man kër gi ma dëkk laa de, muy sama kër nijaay wala sama kër kii, mu am ay chrétien, man awma droit taxaw ah Awma droit taxaw ne bu fi taf photo Jésus Christ. Waaw, maanaam da ngay nekk sa religion, ma nekk sama religion, ma maandu, yow nga maandu, mu jeex. Te Sénégal defe naa loolu sax na fi, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, loolu sax na fi. Waaw, sunu maam daal, ñun daal loolu lay ñaan, maanaam loolu noonu, ah, nga teg ko si suuf, parce que xaju fi daal, xaju fi, xaju fi.
Naby Vision.
Dëgg Yàlla xaju fi quoi. Bon, maa ngi kiiwal patriote yi tamit, xam nga, ñu demeek nit dem si ak xel, bañ a saaga, ah, bañ a, xam nga, bañ ko manquer de respect. Xam ne li mu wax duñ li mu wax peut-être moo ko wax, mais est-ce que ñeneen ñi loolu lañ wax? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, l'essentiel benn rek, lenn rek laa bëgg. Man li may wax moom, ci ñi nekk ci système bi ñëpp laay waxal, parce que man lii système laa koy tuddee quoi. Ñi nekk système bi que benn affaire ñoom dañ ko xam. Gis nga, Ousmane Sonko du Mamadou Dia kenn. Ousmane Sonko duñ ko bàyyil kenn, duñ ko bàyyil kenn nga koy sacrifier. Waaw, loolu moom dañ ci pare bu yàgg. Waaw, bu yeboo nag ñiy waaj a ñëw ak ñiy kiiwal rek, loolu xamal leen ko. Ñun jeunesse bi, Ousmane Sonko ñoo ko tànnal suñu bopp. Duñ ko bàyyi kenn nga koy sacrifier. Ousmane Sonko du Mamadou Dia kenn. Loolu ngeen dugal ko seen bopp. Ñoo koy gunge ba fu mu yam. Bëgg naa leen.
Naby Vision.
Salaam salaam. Tey damay ñëw ci lettre ouverte bi nga xam ne Abbé Jacques bind na ko au président Ousmane Sonko, au premier ministre du gouvernement du Sénégal. Ñuy wax abbé, kilifa nga, kilifa diine nga, ay junniy junniy fidèle ñoo topp sa ginnaaw. Waaye tamit Ousmane Sonko kilifa la, c'est le premier ministre du Sénégal, c'est le président du parti le plus représentatif au Sénégal, c'est le leader de la jeunesse africaine. Kon kilifa la, te sunu diine daf ñu jàngal ne
Naby Vision.
Kilifa sooy wax ak moom, dangay wax ak moom ci teggin, ndax ci Alxuraan yonent Yàlla Musa bi ko Yàlla yabalee ci Firawna, daf ko wax ni ko boo demee na nga wax ak moom ci teggin ak yar, donte Firawna li mu nekkoon rafetlu wuñ ko, ndax dafa jàppoon jaam la communauté du prophète Moïse. Sunu aada aussi daf nu jàngal yar ak teggin ci kilifa, di ju wax ne kilifa kenn du ko yedd ci mbedd. Sunu diine tamit daf ñu jàngal bañ a gaaruwaale, bañ a xaste.
Naby Vision.
Ndax sooy wax ne Ousmane Sonko politicien la, te ak sa culture nga xam politicien lan moo nekk ci ginnaaw, ngay wax ne du ay loxo ak ay làmmiñ, yenn làmmiñ yi, yenn loxo yi, yenn pantalon yi, du ñoom ñooy porter le combat de Dieu. Loolu yaa ngi xaste, yaa ngi saaga, te xaaruñu ko ci njiit bu diine. Sa kilifa yi nga xam ne ni ñoo la fi jiitu, muy Monseigneur Thiandoum, muy Monseigneur Adrien Sarr, ñooñu dey yar ak teggin lañ leen xame, te du tere ñu wax seen dëgg. Bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo jëmmal ànd bu rafet bi nga xam ne nii Sénégalais yépp dañ ko bokk ànd.
Naby Vision.
Ba ñooy ànd feetendoo Noël, ñooy ànd feetendoo Pâques, ñooy ànd feetendoo Tabaski, ba nga xam ne nii image yu Sénégal ci bitim réew ñépp dañ ko rafetlu. Kon xaaruñu woon ci yow sa lettre ouverte bi nga indi sur la place publique, mën nañu wax ne sax sur la place mondiale, ndax internet bi yépp Ci loolu la ñuy wax. Nit ñi ñi ngi koy ñaawlu fu ñaawlu yam. Kilifa diine dafa am responsabilité di gis lu rafet, di rafet njort, ndax Ousmane Sonko attaqué wul minorité. Sunu diine daf ñu jàngal ne jàppal sa diine, man ma jàpp sama diine. Loolu alxuraan la, te Ousmane Sonko nitu alxuraan la, jullit àqan la. Kon du tuutal benn minorité. Islam xamul loolu.
Naby Vision.
Li mu wax mooy Sénégal du pays chrétien, du pays islamique, pays laïque la. Ku ci nekk am nga droit manifester li nga xam ne moom nga gëm, waaye nga bañ a gêner keneen. Dama yaakaar ne ñi nga xam ne nii ñi ngi sol ay jupe, ay mini jupe wala ay courte jupe, bu ñu leen autorisé ci béréb, war fa autorisé koo xam ne nii dafa bëgg sàmm awraam. Te wax nga ci sa biir wax que ne bu yàgg même chrétien yi sax dañ daan porter voile. Kon xam nga ni loolu du lu ñaaw, du lu gênant. Boo ci tegee ne Ousmane Sonko warul porter le combat de Dieu, warul xeex ci yoonu Yàlla. Bu fekkee ne yoonu Yàlla nekkul joxe sa bakkan, joxe sa avenir, joxe sa liberté pour faj difficulté sénégalais yi, chômage bi, inondation yi, pollution bi, injustice, eau potable, yooyu yëpp pour sa dëkk am ko, du yoonu Yàlla. Kon yoonu Yàlla kon ban njariñ lay am?
Naby Vision.
Ah, war ngeen di moytu di laal point boo xam ne ni dafa sensible, mën na taal réew. Loolu ñi ngi ko doon xaar ci ku xamul dara, koo xam ne ni day toppe, waaye pas koo xam ne ni dañ koy topp.
Bismillah, salaamaaleykum. Eh Abe, Abe, dëgg dugg nga fi nga war a dugg. Fii kenn du laal. Abe, maa ngi fóot sax, billaahi maa ngi fóot nii, waaye man damay laaj sénégalais ñëpp, a musulman, chrétien ak ni nga mënti doon. Abe mi, est-ce que jëlul kaana bordon balaa muy ñëw def poste bu mu def nii? Xam ngeen li kaana bordon? Non, Abe, fi nga fëlee baaxul, baaxul. Ñun wax nañ leen suñu diggante ak Ousmane Sonko, neexaluñu si kenn, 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 kenn. Waaw, te amatul benn relation bu ñuy négocier bu dul relation ak Ousmane Sonko. Il faut que mu leer.
Naby Vision.
Suñu relation ak Ousmane Sonko moom kenn, man mi sama jëm bopp, moom kese laa mën a négocier. Ousmane Sonko moom mën a taxaw fële mu ne ma: "Général, sama diggante ak yow war na jeex, jeex na." Ma taxaw di daw ci ginnaawam ay at di négocier pour mu mën a nekk, mais pas ak ñi nga xamante ne gëmuñu Sénégal, gëmuñu seen diine, gëmuñu yére bu ñu sol. Non, non, pas ñooñu. Mais Abe, dama bëgg nga xam, su fekkee da nga juutal sa caleçon bi balaa ngay génn, boo ko juutalee war nga xam ni ngay waxee. Abe, ñun fu mu toll nii xooluñu kii imam la, kii guide religieux la, kii nangam nangam la. Non, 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 yemal sa place, ñi jox la sa cër. Débordel sa place, ñi wàccee la. Loolu kese moo fi nekk jamono ji. Ousmane Sonko ak lépp lu muy liggéey pour Sénégal, ku ko laal, laal, laal nga laalaat. Déggoo ma de. Yow loo doon yow ba ñëw di naan yow yaay attaqué Ousmane Sonko? Yow xanaa danga ñu fàtte? Xanaa yow gisoo fi ñi nga xamante ne xeexal nañu projet ba projet bi taxaw, ñi débordé, ñi teg leen si yoon? Gisoo leen wala déggoo leen? Déggoo ko?
Naby Vision.
Ah, déggoo ay imam yi génn fii di jéem a suufeel parti bi, lu ñu leen recadré? Yow déggoo ko?
Wala yow da nga yaakaar ni yow boo génnee def lu la neex, doo am ku la waxal, doo am ku wax ci yow? Waaye shit, waaye yow yaay kan? Président, buñ la si dégg, yow am nga ay défenseur. Waaw, premier ministre, am ngeen ay défenseur. Bu ci kenn wax nag, bu ci kenn tudd, parce que loolu la ñuy wër. Léegi nag loolu lu ñuy wër noonu dinañ ko am ci ñun. Yéen doo leen tontu de. Yéen kay ne leen focus leen si liggéey bi rek. Waaw, yéen seen défense baa ngi fi. C'est comme armée ak population bi. Waaw, beneen armée dugg si pour ñëw xeexal population bi. Xam nga population bi du jóg, mais armée jóg. Yéen, ñun ñooy seen armée. Waaw, yéen daal nekk leen si jàmm rek. Tey dimanche bi nii moom, xam nga rek, prôné nañ liggéey. Ah, boo génnee liggéey bay njaboot bi si ginnaaw, boo yeggee foofu da ngay fóot. Li nga mën a def jarul fay xaalis. Si loolu lañ nekk. Maa ngi nii di fóot sax, bilaay. Waaw, mais abbé moom, boo génnatee wax, man maay ñaw sa gémmiñ. Yow déggoo ma de, man général bu Sonko, soo génnatee def dara si gouvernement bi ñu samp nii ak lu ñu xeex pour gouvernement bi taxaw, nga gën si naan yow yaa am fit pour ñëw taxaw wax.
Naby Vision.
May dog sa yow. Non, Sonko moo ñu tooñ. Billaahi, Sonko tooñ ñu. Man fi mu man li ma gën a métti ci yow, fi nga nee nañ bay saaga, man loolu rek moo ma gën a métti. Parce que gis nga xale boo ko yaree, boo ko waxee bàyyil, day bàyyi. Sonko bii fii war nga bàyyi ñi cof tuuti. Billaay, war nga bàyyi. Booy togg ñamoo, doo xam lu mu saf. Nag ñun bu ñuy wax, il faut que ñu sànni si kii bi poobar bi ak yooyu noonu ba xam ndax saf na wala saful. Mais nag fi mu ñu teree saaga nag, foofu nga yàqee nag. Waaw, man nag maa ngi xaar kuy génnaat dina général li nga wax du noonu. Ay abbé yi nga xamante ne naan rek ngeen fi nekkee, ah, naan kese ngeen fi nekkee, ngeen génn naan da ngeen di jéem a suufeel suñu gouvernement bu. Waaye yow ku fi génnaat wax li nga xamante ne waroo ko wax, ñooy dog sagat asari li la ni.
Naby Vision.
Waaye yow motherfucker.
Salaam salaam patriote, maa ngi leen di nuyu bu baax. Maa ngi gis benn débat boo xamante ne moom la ñëpp di wax, mooy diggante abbé bi ak Ousmane Sonko. Abbé bi dafa wax ba wax vie privée Ousmane Sonko, di dugg di ko wax loo xamante ne naka su doon noonu. Buñ koy tontu, nañu tontu directement ci abbé bi, ñu bañ a dugg ci affaire de religion, parce que loolu amu fi place. Ndax diggante catholique ak musulman moom ñëpp xam nañ fii ku fi amul yaayu catholique, yaa ngi am tante musulman, mbaa nga am papa catholique, mbaa nga am papa musulman. Loolu bu dee Casamance la, loolu moo fa nekk. Bu dee dëkk séeréer yi tamit, loolu moo fa nekk. Donc nañu éviter di wax ci affaire de religion. Abbé bi moo wax tooñ Ousmane Sonko, patriote yi génn tontu ko, nañ ko tontu en tant que abbé, mais bu ñu dugg ci affaire de religion. Waaw, foofu moom wax fa dégg naa benn débat amu fa place. Diggante musulman ak chrétien moom benn débat amu fa place. Mais boo leen di wax, nañu wax diggante abbé bi ak Ousmane Sonko, ñu yem ci tout court. Loolu kese la, point barre. Parce que moom moo wax Ousmane Sonko, ñun ñu wax ko dellu ko ba bu kenn dugg ci affaire de religion.
En fait, suñu mbokk bii nii ci kaw, boo gisee lettre bi mu bind nii, partagé ko ci page Facebook am, da ngay xam ne dafay politique quoi, dafay politique. Mais nag su fekkente ne da ngay politique, religion bi jël ko nga tege ko à côté quoi. Gis nga, dinaa la xamal benn affaire. Gis nga régime bi fi nekk nii, kii tegu leen fi quoi, affaire de religieux tegu leen fi de. Ñun ñu doon toog di xeex fii nii di xeex, ñu bëri jàppoon na ñun duñ ay murit wala duñ ay taalibe. Ñun ñoo doon xeex di jàkkaarloog yenn ñenn ñi ba sabu fi régime bi fi nekk nii. Kon su fekkente ne da ngay politique, da nga bëgg politique, su mbil yére bi nga sol. Gis nga, wax su wérul, nopp ya koy déglu dafa war a leer nañ. Ousmane Sonko li mu wax ci muuraay yi, sénégalais yi xam nañ ko, ñi nga xam ne dofuñu xam nañ ko, ñi nga xam ne nekkuñu di parparloo xam nañ ko. Affaire de muuraay yooyu ñuy tere ci école yi du lu bees, yàgg na fi. Te loi boobu noonu loi française la.
Français yi ñoo koy appliquer seen dëkk. Moo tax yenn écoles yi ci Sénégal ñu fay tere muuraay. Loolu la Ousmane Sonko wax ne dafay dakk. Bu leen def amalgame, bu leen def amalgame. Muuraay du religion, muuraay du religion, du musulman, du chrétien. Muuru ñépp a koy def, surtout période bi ñu nekk nii. Muuru dafa dem ba nekk mode. Da ngay gis ñoo xam ne ay catholique lañ sax, dañuy muuru parce que loolu lañ am envie. Kon am na ci loo xam ne ay manipulation la quoi. Nañuy waxante dëgg quoi. Ku liir sa li nga wax nii ak li Ousmane Sonko wax, mu ñu toog seetaan ko, dégg ko, c'est différent.
Naby Vision.
Gis nga régime bii nag du régime religion de, du murit, du tijaan, du xaadir, du ci maanaam du religion musulmane, du religion catholique. Lii ay projet la boo xam ne sénégalais yi ñoo ko apporté ba teg ko ci réew mi. Gis nga loi yi nga xam ne France moo ko fi tegoon pour noot ñu, loolu la ñuy dajji dindi fële. Lii nag, képp koo xam ne da nga koy défendre, jàppal ne xam nga yow élément français nga. Te lii nii am na ay ñu nekk ci ginnaaw, mais nag sénégalais yeewu nañu. Sénégal kenn mësu fa dégg affaire de religion, mësul am. Musulman et catholique yi ñoom ñëpp nii lañ def. Mais nag liy déranger leneen la. Ousmane Sonko bi muy def Grand Théâtre dafa taxaw am benn baat bu mu wax ne moom Seydina Muhammad moom lay roy politique am. Gis nga baat boobu noonu Ousmane Sonko waxoon noonu, baat boobu mooy déranger. Mais attention, bu leen ko politiser, parce que loolu du politique. Sénégal pays laïque la. Sénégal du réewu islamiste, pays laïque la. Mais am na droit yoo xam ne nii sénégalais yi moomuñu ko, dañ ko àbb, droit française la. Kon lay daw France ak la ñuy def France, la ñuy def ca France, ca biir France, loolu mënul dox Sénégal. Te loolu la Ousmane Sonko wax, nañu respecté te suñ biir moo gën. Su fekkente ne da nga bëgg a politique, su milieu bi nga sol bañ cee dugal religion bi, nga ñëw taxaw jàkkaarloo gaay nga politique, lii moo ëpp solo. Mais li nga bind nii, lii moom sëñ bi du dara. Ba boo ko mënee supprimer sa page nga dindi ko, mooy li gën quoi, parce que mooy loolu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, sama gars yi, kii du abbé de. Ah, man mënuma gëm ne abbé la de, ndax abbé dañoo maanu, dañoo yaru, waaye dañoo jub. Billaay, surtout maanu.
Naby Vision.
Léegi nag xoolal ki jàkkaaroo ku toll ni Ousmane Sonko di ko wax lu ko neex, di jaay ak réewande. Moo tax damay summi mbubbi abbé bu dee moom la, bu dee moom la, mu summi mbubbi abbé bi teg ko ne jàkkaaroo ak moom. Xam na ko ni ko nag Ousmane Sonko suñu bakkan lañ ci teg, parce que ñooy gis suñu bopp. Te ni ma gisee nii, yow ci mer mu njëkk ma nga jamono Macky Sall moom nga mere, yaa ngi dégg. Mais booy jaay ak réewande ak xamadi, na nga ci teg Ousmane Sonko, wala booy wax nga wax xam-xam, waaye waxe réewande rek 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 rek, saa boo ko waxee ñun ñooy jàkkaarloo ak yow tontu la. Suñu mbubb abe bu dee abbe nga sax laay wax, jàkkaarloo si jëmm ju réew ju bon ju.
Salaam salaam. Tey damay ñëw ci lettre ouverte bi nga xam ne abbé Jacques bind na ko au président Ousmane Sonko, au premier ministre du gouvernement du Sénégal. Ñuy wax abbé, kilifa nga, kilifa diine nga, ay junniy junniy fidèle ñoo topp sa ginnaaw. Waaye tamit Ousmane Sonko kilifa la, c'est le premier ministre du Sénégal, c'est le président du parti le plus représentatif au Sénégal, c'est le leader de la jeunesse africaine. Kon kilifa la, te sunu diine daf ñu jàngal ne kilifa sooy wax ak moom dangay wax ak moom ci teggin. Ndax ci Alxuraan, yonent Yàlla Musa bi ko Yàlla yabalee ci Firawna, daf ko wax ni ko boo demee na nga wax ak moom ci teggin ak yar.
Naby Vision.
Donte Firawna li mu nekkoon rafetlu wuñ ko, ndax dafa jàppoon jaam la communauté du prophète Moïse. Sunu aada aussi daf nu jàngal yar ak teggin ci kilifa, di wax ne kilifa kenn du ko yedd ci mbedd. Sunu diine tamit daf ñu jàngal bañ a gaaruwale, bañ a xaste, ndax sooy wax ne Ousmane Sonko politicien la, te ak sa culture nga xam politicien lan moo nekk ci ginnaaw, ngay wax ne du ay loxo ak ay làmmiñ, yenn làmmiñ yi, yenn loxo yi, yenn pantalon yi, du ñoom ñooy porter le combat de Dieu. Loolu yaa ngi xaste, yaa ngi saaga, te xaaruñu ko ci njiit bu diine. Sa kilifa yi nga xam ne ni ñoo la fi jiitu, muy Monseigneur Thiandoum, muy Monseigneur Adrien Sarr, ñooñu de yar ak teggin lañ leen xame, te du tere ñu wax seen dëgg.
Naby Vision.
Bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo jëmmal ànd bu rafet bi nga xam ne nii sénégalais yépp dañ ko bokk ànd ba ñooy ànd feetendoo Noël, ñooy ànd feetendoo Pâques, ñooy ànd feetendoo Tabaski, ba nga xam ne nii image yu Sénégal ci bitim réew ñépp dañ ko rafetlu. Kon xaaruñu woon ci yow sa lettre ouverte bi nga indi sur la place publique, mën nañu wax ne sax sur la place mondiale, ndax internet bi yépp ci loolu la ñuy wax. Nit ñi ñi ngi koy ñaawlu fu ñaawlu yam. Kilifa diine dafa am responsabilité di gis rafet, di rafet njort, ndax Ousmane Sonko attaqué wul minorité. Sunu diine daf ñu jàngal ne jàppal sa diine, man ma jàpp sama diine. Loolu alxuraan la, te Ousmane Sonko nitu alxuraan la, jullit àqan la. Kon du tuutal benn minorité. Islam xamul loolu. Li mu wax mooy Sénégal du pays chrétien, du pays islamique, pays laïque la. Ku ci nekk am nga droit manifester li nga xam ne moom nga gëm, waaye nga bañ a gêner keneen. Dama yaakaar ne ñi nga xam ne nii ñi ngi sol ay jupe, ay mini jupe wala ay courte jupe, bu ñu leen autorisé ci béréb, war fa autorisé koo xam ne nii dafa bëgg sàmm awraam. Te wax nga ci sa biir wax que ne bu yàgg même chrétien yi sax dañ daan porter voile. Kon xam nga ni loolu du lu ñaaw, du lu gênant.
Naby Vision.
Boo ci tegee ne Ousmane Sonko warul porter le combat de Dieu, warul xeex ci yoonu Yàlla, bu fekkee ne yoonu Yàlla nekkul joxe sa bakkan, joxe sa avenir, joxe sa liberté pour faj difficulté sénégalais yi, chômage bi, inondation yi, pollution bi, injustice, eau potable, yooyu yëpp pour sa dëkk am ko, du yoonu Yàlla. Kon yoonu Yàlla kon ban njariñ lay am? Ah, war ngeen di moytu di laal point boo xam ne ni dafa sensible, mën na taal réew. Loolu ñi ngi ko doon xaar ci ku xamul dara, koo xam ne ni day toppe, waaye pas koo xam ne ni dañ koy topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Nuyu naa leen patriote fu ngeen mën a nekk, biir réew ak biti réew. Waa, dama bëggoon ñëw rek indi sama contribution ci suñu diggante ak abbé bi génn wax dal ci kaw président Ousmane Sonko, dal ci kaw jullit yëpp. Wax dëgg Yàlla, Moo xamante ne nag lu nu naqari la, parce que ñun vraiment toujours dañ leen di épargner, ñun toujours dañuy sàmm suñu diggante ak ñoom, parce que suñu diine loolu la ñu sant, daf ne lakkum diinukum waliya diin. Ma ngi noonu, gëmal sa di yemal ci sa diine, nga bàyyi nit ki ak diineem. Ba tax na ñun dañuy dëkk ak ñoom en harmonie, dara ñaawut. Par exemple, xëy na am na ci benn benn ñi nga xam du ñëpp, lii ñaaw sax ci ñoom lay jóge, mais yow jullit bi toujours da ngay sàmm sa diggante ak ñoom. Mi ngi noonu, malgré bokkuñu diine, bokkuñu ay façon, mais nag wax dëgg Yàlla kenn mënuñoo xàmme. Par exemple, man damay wax expérience boo xam ne dama ko dund ren.
Naby Vision.
Tabaski ren, loo xam ne mosuma ko dund. Pourtant yàgg naa jaxasoo ak ñu dul jullit, yàgg naa jaxasoo ak ñoom. Xëy na am na ci ñi nga xamante ne du ma lekk seen lekk, du ma naan seen naan, du ma naan seeni ngalax, du ma, mais du ma ko manifester, du ma la ko wax directement. Maanaam boo ñëwee yëkkati teraanga jox ma ko, man dama koy jël, mais su ma ko jëlee dinaa ko joxe en secret ba nga xamante ne yow mi ma ko jox doo xam ne li nga ma jox man jariñoowu ma ko. Mi ngi noonu, duma la offensé, su ma paree remercier la vraiment. Mi ngi noonu, loolu mooy teraanga, loolu mooy dëkk defar sa diggante ak sa dëkkandoo. Mais man ren ki ma dëkkal da Pâques dafa jot, mu tibbal ma seen ngalax yi, mu tibbal ma, malgré duma ko lekk, man damay defar sama ngalax pour sama waa kër, parce que xale bu gisee ngalax xelam da ci nekk. Malgré utiliser wu ma ko, mu korité tibbal ma, togg tibbal ma, indil ma. Bi ma tibbalee it pareil, dama ko waxu lekkuma ko, mais duma ko ne carrément duma ko lekk. Dama ko jël ci teraanga dem may ko ki ko soxla mu lekk, ma raxas boolam delloo ko, remercier ko. À ma grande surprise, tabaski jot, jouru tabaski ñu rey xar yi ba yéeg fii, ma nekk di dagg ak di defar, mu sone sama buntu. Bi mu sonee sama buntu daan ne ma ne bu ma tibbal tabaski bi. Ma ne ko: "Ah, lu tax nga wax loolu?" Mu ne bu ma tibbal, bu ma may ndawal. Ma ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ma yàpp tabaski su ma ko lekkee damay wàccu ba damay feebar, damay entrer hôpital. Sama jëkkër pare, bu ñu xeeñee sax dañuy wàccu tellement que bëgguñu ko, dañ ko bañ.
Naby Vision.
Sama jëkkër musoon na ko lekk, xaw ma musoon na ko laal, dafa feebar ba hospitalisé un mois hôpital. Mu ngi noonu, bëgguñu ko, duñ ko lekk, bu mu ko tibbal. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Ah d'accord, amul benn problème, d'accord." Ma toog, naqari na ma lim ma wax, parce que man maa ko waroon a njëkk a wax te waxuma ko. Mi ngi noonu, naqari na ma bi ma ko waxee, metti na ma, mais ma ne ah, amul problème, xelam xëy na foofu la toll, du chrétien yëpp ñoo mel nii, xëy na moom xelam fii la toll. Ma daal di noppi, waxuma ko dara, tibbaluma ko tamit, mais dama bàyyi ba tam xarit ma jënd sama ginaar yu bari. Comme tibbaloon na ma, ma jënd samay ginaar yu bari, togg, tibb sama cere, bomb, defar yépp, tibb, dem yóbbul ko, dem yóbbul ko, mu jël. Xaw ma lekk na, xaw ma lekkul, wax dëgg Yàlla, mi ngi noonu. Mais damay wax ne rek, bu fekkoon toppoon naa ko ci lim ma wax tabaski te mu naqari ma nag, daf ma métti, parce que ni mu ko waxee moo ma métti, te pourtant moom mu ngi lekk yàpp mbaam, te man yàpp mbaam bëgguma sax fu ma jaar mu jaar fa, te waxuma ko, manifesté wu ma ko, manifesté wu ma ko, waxuma ko, xamaluma ko. Nga xam ne xel su doon jaay lamb, abbé bi mënoon na am neneen nu mu waxee te du offensé jullit ñi, du offensé kenn, du offensé xale patriote yi. Mi ngi noonu. Man nag balaamewuma kenn, man jullit yi jël seen doom yi di ko yóbbu ci école catholique yi, man ñooñu laay balaame, parce que munoo jël sa doom jox ko nit ne ko yaral ma ko te du ko yar ci culture am.
Naby Vision.
Man sama jëmi bopp, man samay doom jël na, sama jëkkër jël na leen, booba ñu ndaw lañu, kenn kenn moo ci doon def CI, ñi ci des ñëpp jardin la ñuy def. École catholique ubbi sama koñ, benn école privée, sama jëkkër jël xale yi dem yóbbu fa, ñu def fa pour ñu jàngee fa. Mais dama gis ne benn année bi ñu fa jàngee, kenn ku góor ki da doon commencé di woy seen woyu chorale yi, dégg nga, ak di prier, di prier. Ku jigéen ki daf ko mën au nom du Père, di def seen ñaan yooyu di ko def. Bi ma ko seetloo, remarque, comme man li may nekkee xale yi dafa bari, bi école tëjee dama ne seen papa, mun a ma ne ko xale yi dootuñ jàngee fee ci malu. Mu ne lu tax? Ma ne ko non, parce que dañoo commencé jël seen culture te bëgguma lool ci samay doom. Su ma mënta am école boo xamante ne c'est typiquement jullit aussi, ma yóbbu leen ci école yi nga xamante ne duñ fa fësal benn diine, nga xam ne kenn ku nekk sa diine danga ko pratiquer. Man maa wër ba gis beneen école, jël samay doom yóbbu fa, daal di wax seen papa mu inscrire leen foofu. Nga xam ne ñun jullit itam, wax dëgg Yàlla, war nañoo mën a def suñu école. Milliardaires yi jullit yi nekk Sénégal war nañoo mën a ubbi ay école yoo xam ne école jullit la.
Naby
Dégg nga, ay jullit ñoo fay jàngee, ñu jël suñu doom yi mu am njàng mu baax, donte dafa cher, dinañ ko fay, dégg nga, yóbbu suñu doom ñu jàng, parce que ñoom seen école yi cher na cher goo xamante ne dafa jéggi dayoo. Dégg nga, lan moo leen ko may? Parce que ñun ñooy dem di leen fay, di leen dooleel, parce que ñoom minorité lañ, bariwuñ. Malgré ñun accepté nañ leen, comme ni ko sëriñu Tiwaawan bi waxee, fu leen neex la ñu dugg takk seen croix yi, Te kenn du leen ko tere. Mi ngi noonu. Kon nag vraiment man daal jàpp naa ne lii du Sénégal. Sénégal ñun dañoo mës a dund en harmonie ak ñi ñu bokkalul diine, ñi ñu bokkalul diine. Abbé bi nag li mu wax offensé na jullit yi, non pas que président Ousmane Sonko, mais jullit yëpp la offensé. Kenn ku nekk nag ak na nga koy jàngatee, kenn ku nekk ak na nga koy tontoo, kenn ku nekk ak na nga koy gisee. Mais waxinam rafetluwuma ko, wax dëgg Yàlla rafetluwuma ko, parce que même ñoom seen biir am na ci ñoo xamante ne dañuy muuru. Kon bu mu wax dal ci kaw jullit yi ne yéen ñoom ñoo njëkk mu wax daal li mu wax daal, vraiment bëgguma ci jaaraat. Mu ngi noonu, mais rafetluwuma ko wax dëgg Yàlla. Mais comme ni ma koy waxee chaque jour rek, ñun patriote yi famille lañ.
Naby Vision.
Famille lañ. Patriote bi nga xam ne jullit la, patriote bi nga xamante ne catholique la, patriote bi nga xamante ne tiijaan la, kii ñaseen, kii laayeen, kenn mënu leen xàmmee. Depuis boobu léegi kenn mënu leen xàmmee. Kon nag lii bu mu ñëw indi xaajaloo, indi waxi sew suñu diggante. Waaw, nañu wax ak ki ko wax te yemale wax ji ci moom mi ko wax, te sóoraale ne moom même bu fekkee respecté wul suñu premier ministre, ñun nan ko jox cër. Parce que sama maam da daan wax ne bu nit xaawee koo dem, yow nga xaawee ko topp ci, dañ naan ñaari du fi jaar. Kon nañu wax ak moom, mais nañu woddu kàddu yi, rafetal ko, jëflanteeg ñoom ak xel comme toujours rek ni ñu mës a jëflante ak ñoom. Parce que man sama dëkkandoo bi su ma jëflante wutoon ak moom xel dana doy waar, te moom moo ma tiim. Bu guddee ay doomam dañuy perturber sama néeg, damay tëdd lu yàgg du ma nelaw, te duma ko ko wax, mosuma ko wax. Bu ñëwee sax moom xam na ko, rendre na ci ko, danaan ma yow doo def benn bruit, madame Wade, kenn du dégg sa waa kër, waaye man baal ma ak man ko amul problème, ay xale lañu, ñun ñëpp jaboot lañ. Mi ngi noonu. Kon noonu ñu yàgg mel, jikko boobu ñu yàgg am ñun ci Sénégal, nañ ko continuer. Vraiment abbé bi li nga wax naqari nañu, mais nag xel bu doon jaay lamb mu ngi noonu. Voilà, te jullit yi nañ yóbbu suñu doom yi ci école jullit yi, dégg nga, ñi ñu bokkalul diine bu ñu jël suñu njaboot di leen jox ne leen yaral leen ñu ko.
Naby Vision.
Waaw, wasalaam, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, bigee ñëpp vraiment.